Le 30, inchallah, rien que la victoire.
Le 30 novembre. Ada Fass, Dominique Dago.
Waa surtout waa Côte d'Ivoire tamit dañ leen di woo ci affaire yi bu baax a baax a baax.
Ah, di wax Sénégal yëpp na gars yi participer, incha Allah. Xam nga, seetaan doomu Sénégal dem si Eric Favre TV le 30 novembre. Ñu seetaan foofu fa la combat yi di amee, incha Allah.
Le 30 novembre, Abidjan devient la capitale du MMA africain. À l'hôtel Onomo, la Ligue Eric Favre Nation MMA organise le tout premier événement professionnel de MMA en Côte d'Ivoire. Un show spectaculaire, 12 combats, 24 guerriers, pour une soirée historique. Avec des invités d'exception, Reug Reug, champion du monde MMA poids lourd, et Iron Biby, l'homme le plus fort au monde. Balla Gaye 2, Eumeu Sène et Tapha Tine, les ténors de l'arène sénégalaise. Ne manquez pas ce rendez-vous explosif où chaque seconde compte. Achetez vos billets maintenant ou suivez l'événement en direct sur ericfavretv.com grâce au pay-per-view. Ligue Eric Favre Nation MMA, le rêve africain devient réalité. Soyez là où tout commence.
Albouri fera face à l'Ivoirien Casse la Machine. Serigné Niaye 2 affrontera le Camerounais Pierre Foff. Petit Lot sera opposé au Burkinabé Mano Israël. Adafas affrontera le capitaine de l'équipe MMA de la Côte d'Ivoire Dago Dominique. Et Tafsir Ba, le champion du monde de kickboxing, affrontera en co-main event Amao Sadik.
Ay fi nag mbokk yi, mu mel ne nag tey egsi nañ fi nga xamante ni moom moo di aéroport. Ah, aéroport bi nag, yaakaar naa ne gis ngeen champion yi wala mu ne tey athlètes yi yegsi nañ. Waaye nag dafa am na ku bokk si délégation bi, muy Père Tafa. Ah, ni ma koy tooñee rek, le vieux tigre. Père, maa lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar Boucar, di delloo di leen gërëm, leen sant bu baax a baax.
Nga ànd ak xale yi gunge nag, mun naa ne say doom tey ñu war a dem nag vraiment vers une compétition, mën na ne tey de très haut niveau, muy MMA tey. Est-ce que le moral est bon?
Waaw, le moral est au beau fixe vraiment, parce que j'ai même tout à l'heure rek maa ngi attaqué Ada ne ko yow sa ñaata jour nga toog comme entraîné woo ci MMA bi yu mel noonu, parce que il s'entraîne en face de chez nous. Serigne Ndiaye est à côté, Albouri ah ak notre champion du monde de kick Tafsir. Donc daal li ma gisee ni daal, déjà li ma ci gën a neex sax seen yëf mooy ni ñu def, ni ñu ko def affaire famille. Actuellement affaire bi dafa mel ni dañuy jouer rôle comme ku nekk équipe nationale. Ñu ngi échanger, ils font des contacts ensemble et aujourd'hui vraiment on a beaucoup d'espoir et suñu xel dal na.
Familiarité bi daal dal na sa xel.
Familiarité bi daal gën a dalal xel, exactement, waaw.
Gën a dalal xel. Ay ca noonu la demee. Aada ngi nii, Aada Ndakaaru, bëgg naa la.
Bokar, ñoo ngi lay ziar.
Père, li muy sikki sàkk mooy ndax est-ce que tey lépp yemb na, est-ce que tey xam nga yaa ngi say faculté yëpp, réflexe yëpp, tànk yeeg loxo yëpp mën na dem bi mu ginnaaw bi ma la bëggee.
Waaw, ñoo ngi lay delloo ziar bu baax, Issa, ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Su nekkul li nga lëw nii moo tax père xelam dalul?
Loolu sax lépp a ngi baax.
Wala coono avion bi la?
Non, ban coono? Du coono sax, du pikiir yi sax.
Est-ce que du pikiiru aéroport bi?
Dañoo am lu ñu yàqamti rek.
Incha Allah.
Nga xaw a saat nii li américain bi naan saat nii.
Dañuy ñëw teg jeexal quoi, amul lu ñuy xaar fii, bakkan sax dañ ko nekkoon, bakkan sax dañ ko fi bàyyi.
Ah, Lirou Diane nee na yéen lay xalaat de, waaye nee na moom assuré na bosam.
Non, man ñu ndam rek incha Allah, ndam rek, ndam rek, ndam rek.
Ay ca noonu la demee ma Tafsir Alpulaar mbaɗa.
Am seli.
A jam tan?
Jam to, alhamdulillah.
Naka bëccëg bi?
Waaye ça va, sant Yàlla bu baax.
Le moral est bon?
Plus que bon même.
Ah.
Waaw.
Yow sax mën na ne tu es un habitué tey des combats sportifs, waaye fi mu toll nii daal nice.
Waaye nice, pare nañ lu ñu war a def yëpp, ins bi dem jëli ndam li rek moo si des incha Allah.
Moo si war a xeex kas la machine ki ñu war a kase?
Borom raxas denc yi la.
Borom raxas denc yi.
Mais denc yi lu ñu war a xoolaat la nag, raxas denc bi lu ñu war a xoolaat la.
Loolu faaw ñu def si VAR, xam nga li ñu naan VAR. Li ñu naan VAR kii nag mooy Coriace. Maa ngi lay bëggee.
Maa lay bëggee ñaar di la
Borom nu mu tudd sax Ndiaffate.
Waaw, maa ngi bëgg baax.
Borom Medina.
Di nuyu suma village waa Ndiaffate baax, di sama mbokk séeréer tamit.
Ak waa Golf.
Ak waa Medina bu baax, mu juddoo yoroo fa màggee fa, xam nga waa Golf yi. Nante nga di nuyu le maire Bamba Fall.
Bamba Fall.
Di nuyu sumay waajur bu baax a baax, suma famille bu baax a baax.
Maa ngi gis fetar bi ngay estati mu mel ne yow moom pare nga moom.
Non, pare naa yàgg na. Ñaan Yàlla Yàlla dafa ñu cat rek incha Allah, ñu fi ñëwee nii ñëpp ànd ñëpp. Ak Petit Lo. Yàlla dafa ñu ñëpp ay ndam, ndam yu sedd guy ju gaaw ak seen ndam.
Père nee na tey ànd bi mu leen gis ngeen booloo doon benn, amul xaaj ak seen, loolu dafa gën a dal xelam.
Ah mais ñun sportif lañ, xam nga ku nekk sportif rek moo am yenn idées yi. Mais ñu ne sportif c'est la famille. Tey bu doon làmb tey man ak Alboury mii mun nañ dund ba dee duñ xamante. Mais làmb moo tax mu xam moom, làmb moo tax mu xam ko. Kii tam bu doon sport mun nañ dund ba dee duñ xamante, waxi noppi. Donc tey sport day fédéré quoi, day boole ay nit mais warul taxale quoi vraiment.
Loolu taxale.
Waaye.
Abidjan et du.
Ah.
Wala xamagoo si dara?
Xamaguma dara.
Papi Diop ngay laajte, Papi Diop.
Samba Abidjan.
Samba Abidjan. Ah, Serigne Ndiaye nee na Samba Abidjan.
Samba Abidjan.
Waaw, maa ngi nii, maa ngi Samba Abidjan.
Doo xaar ba génn si kas la machine ba pare.
Ah non, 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 c'est que problème bi boo demee Màkka dañuy soppi sa tur, tuddee la alaaji wala ajaratu.
Li wéykat bi doon naan kas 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 tout lay def.
Comme que Yàlla dogal na ñëw naa fi, damay jël Samba Abidjan bi rek. Voilà, di nuyu ñëpp, di wax ni waa Sénégal nañu ñëpp ñaanal. Def ñëw nañ en masse ànd ak suñu père Tafa Gueye, Serigne Ndiaye, Tafsir, Ada Fass, Petit Lo. Xam nga ñun ñëpp dañoo ñëw fii nag juste pour teewal, xam nga rek suñu dëkk, jéem a jaayante, ah jël fexe jël ndam yëpp yóbbu ko quoi.
Jël yëpp yóbbu.
Yëpp yëpp la ñuy yóbbu.
Ah, Lirou Diane nee na yéen lay tiit.
Ah non, ñun moom la ñuy tiit, ñun amuñu benn problème. Liiru, ñun pare nañ de, yow pare rek, fatal sa côté rek. Fatal ñu foofu rek.
Ah, kon fàtte fépp, kon fàtte fépp moom.